Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, noo ngi leen di jéggalu bu baax ci li ñuy bëgg ñaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Kenn ku nekk na teewlu xolam, jàng Faatiha te sellal ko ak fukki Lixlaas ak benn ak Fàllex ak Naasi, def ko addi suñu ñaari waajur ya, muy Sëriñ Sidi Mbàkke ak Cheikh Ahmadou Lamine moom Sëriñ Fàllu Mbàkke. Noo ngi jottali kàddu sëriñ bi. Sëriñ bi ne dana xaw a diis nag, ku toll li Sëriñ Tuubaa bu la nee sama kàddu ngi ci yow, na ngeen xam ne lu ci manqué ci man la, waaye moom lépp mat na. Sëriñ Bass, yow noo ngi lay jéggulu ndax taxaw fi sa kanam ki li fay wax, xëy na yoon yu baaxoowu ko, waaye nag ndigal lu nekk mane na ko. Kon noo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci nuyoo boobu nag, lépp lu ci war ci ay teggin ak lépp lu ci war ci ab yar ak lépp yiw mu ëmb, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ baa ngi nuyu ñëpp, di ko tàmbalee ci bokk yi, moo xam mbokkum aqrab la, moo xam bànnu bàlla la, moo xam mbokkum leneen la, doonte la muy doomu aadama rek, mi ngi ci biir nuyoo bi. Tey di leen xamal mbégteem bu baax, waaye mbégte mi li muy bég bég bég, man maa ko gën.